Ak propos yi Saa Wolof yi ak.
Non, en fait, man xam nga, débat d'idées, bañu ma ci benn provocation, bañu ma ci benn pic. Man lii sama, mën naa ne lii mooy sama métier. Je suis un professeur. Lii lañ ma formé. Xam naa luy contradiction, xam naa luy jongante ci wàllu xam-xam. Awma boobu problème. Képp koo mënti doon, bu ma jàkkaarloo ak yow, dinaa la wax nga dégg. Te mënul nit mënul wax ba touché ma te yaakaaruma man am intention touché nit. Non, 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 dañuy débat rek, après ku nekk dem. Kon kii li mu wax, wax na quoi, dama koy bàyyi ak ay propos am. Man duma toog mukk sama nawle toog ma naan ko ñaar ñii ni nga waxee ci kii waxee war a waxee ni. Non, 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 parce que waxam la, da nga koy respecter. C'est aussi simple que ça, c'est aussi simple que ça. Dégguma fenn fu ma taggee de wala daf ma tagg, on se connaît pas. Dafa wax ci digg bi. Après jarul pour man loolu pic boobu jaru ko, parce que boo dugalee ci biir waxtaan nga bëgg dugal ay considération yoo xam ne considération yi amul rapport ak sujet bi, dafay toujours créer un climat délétère dans le débat. Te fii, je pense que li ñu fiy waxtaanee amu ci lenn loo xam ne dañu ciy fay wala dañu ci jox dërëm. Man sama liggéey laa di ko liggéey, yow noonu, kii noonu, kii noonu. Bëgg Sénégal dong ñu tax a toog fii, mais ku nekk di défendre sa point de vue, sañ nga ko. Man sañ naa ni li Ousmane Sonko wax moo gën a grave li Ousmane li kii Moussa Diakhaté wax. Sama liberté la. Est-ce que loolu nit mën na ma koo nangul wala mu nit mën na ma koo fokkatil? On peut pas confisquer mais ma liberté. Loolu laa gëm. Loolu laa défendre te dama ko argumenter. Point final. Ku ci d'accord, ça va, mais ku ci d'accordul, j'en assume l'entièreté de tout ce qui est responsabilité, j'en assume l'entière responsabilité.
Am nga ci droit.
Ama ci problème. Maintenant, bu ñu nee Assemblée nationale, mais l'Assemblée nationale, bañ ko dalee fal ba léegi, depuis suñu première assemblée sous Senghor ba ci dernière assemblée, 14e législature sous Macky Sall, l'Assemblée nationale n'a jamais été remportée par une opposition. Musul am. Ban la qu'on nous le sorte, qu'on nous sorte une assemblée que l'opposition a gagné? Musul am. Assemblée, parti au pouvoir moo ko mës a gagné. Ñun lu ñu suñu combat lan la woon? Dafa am lu leader am waxoon.
Muy lan?
Ne toute personne qui vous dit que donner à l'Assemblée nationale peut bloquer le pays vous dit pas la vérité. Leader am moo ko waxoon.
Contexte bi mu ko waxee woon.
Waa, xaar rek. Xam nga xam nga Xam nga, mon cher, contexte mooy lay rek.
Nguur bi mu ko waxee woon, c'est pas pareil.
Man bu ma neexee tey ma taxaw fii saaga, bu ma génnee nekk contexte bi la woon. Saaga saaga la rek, ñaaw na ba pare.
Mais député yi taxaw di saaga.
Non, xaar rek. Xaar rek, mon frère.
Député bu naan man Macky Sall laa fi nekkal.
Non, Non, xaar rek, mon frère.
Xooluma askan, xooluma dara.
Déggoo ku taxaw ne man bu ma demee Assemblée nationale aw ma lu may bëgg, aw ma lu may bañ, mu Ousmane Sonko lu mu wax loolu laay wax. Déggoo ko? Dégg nga ko?
Kan moo wax loolu?
Ah mais ku ko wax, Bara Ndiaye.
Non.
Déggoo ko?
Dafa ni Ousmane Sonko député bi ma bëgg mu nekk lay nekk.
Waa, xaar rek. Xaar rek. Waa, xaar rek. Xaar rek, xaar rek. Gis nga, grand.
Waaw.
Ce pays là dañ ko bokk te ñun li fiy dund, c'est des faits yoo xam ne ñun ñëpp dañ koy observer di ko dund au jour le jour. Ousmane Sonko ba mu taxawee ne Assemblée nationale Sénégal war na weesu ñu koy jox opposition, boobu waxul boppam sax, daka cee boole war na weesu ñu koy jox parti au pouvoir, teg ci cité ay dëkk, ay États-Unis avec le Congrès.
France.
France, cité ay Togo et cetera. Ñëpp d'accord, tàccu. Waa léegi dama lay laaj, lan moo changé ci diggante bi ba ñu war ñu gëmloo que ni lu mu waxoon valable tul? Pourtant day valable, parce que ba tey askan bi li wóorul ci moom, li ñu jot a gisagum ci régime bi, ci jaay doole, si maa tey taxaw ñëpp di la dégg, ministre xaw ma DG xaw ma ministre ak xaw ma loo mënti doon, Abbas Fall, ñëpp di dégg un ministre xaw ma une ministre, une dame taxaw ne que même bu dee yaa ko def, yaa ko yaa tey. Loolu dans l'histoire politique au Sénégal musuma koo dégg. Bu amee tam ñu génnee ko, awma problème boobu man. Donc booy bu ñuy moraliser politiciens yi di joxe leçon de morale, dafay baax bay sa weewu tànk, parce que boo amee yow sa biir camp ministre bu wax loolu, taxaw ni diw même boo sàccee yaa tey, foofu la saboté ak maanaam yaradiku ak ñàkk xam luy république ak république lu muy symboliser. Parce que nag république du alalu ndeyu kenn, du alalu bàyyi kenn moo fa nekk. Li fa am ñoo ko bokk. Ak foo mënti féete, boo amee ay suspicion de corruption ci sa der, Am loo xam dañ la ko jiiñ, am na loo xam dañ la ko waxal, da nga war a taxaw leeral ko, te nit war naa rus taxaw di la défendre si loolu. Te ba tey justice àtteegu ko. Déjà que am na flou, bàyyil ba justice àtte ko. Kooku mooy premier problème bi ñu nar a jëm. Assemblée nationale nag moom, ñi fay dem, c'est des députés. Mais député bi na woon fa woon, parce que nag attention, lan lañu bëggoon am assemblée bi di fa doxal. Changer li ñu waxoon, changer li ñu diggee woon. Man de dama ko man de man dama jàppoon ni élection législative yi, si bu dee Ousmane Sonko nitu dëgg la, ñi mu àndal doon nitu dëgg, bu ne damay nekk tête de liste laaj assemblée sax, gars yi dañ naan ko non grand, bul dem. Parce que doomu aadama amul lu dul kàddoom. Nit boo demee ba amatoo kàddu, dama lay laaj lan moo la dese. Boo demee ba sa kàddu oyof ba nga xam ne dëkk bi koo wax mun la Ousmane Sonko bu waxee bul ko déglu, parce que li mu lay wax, contexte ba la koy waxee, bu ko weesoo weesu na ko. Mooy propos yi ma la rappelé léegi. Mais loolu ku mu neex nga layal ko, ku mu neex nga ne li Sonko wax amul benn gravité, waaye ñun de dañ jàpp ni li mu wax, il a failli à sa parole, te ba mu koy wax dafa doon naxaate, da doon manipuler Sénégalais yi.
Déet waaye yow tam.
Si si, non, da doon manipuler, parce que manipulation moo taxoon mu gëm loolu Sénégalais yi ne opposition moo war a yor Assemblée nationale. Tey mu taxaw ne opposition warul yor Assemblée nationale, dañuy bloquer réew
Mais opposition bi ñeme woon nga leen jox assemblée.
Mon frère.
Opposition bii nii ñi ne Bu ñu nekkee majorité, avion du naaw, salaire yi kenn du ko fayeku.
affaire, kaa wax la benn affaire. Léegi ma wax la benn affaire.
Yooyu c'est grave.
Ma wax la benn affaire. Gis nga, en matière d'opposition, man de jibi aw ma benn leçon bu ma waa Pastef di jox ci wàllu opposition, parce que nii li ñu def ci opposition ñaanu ma ko Yàlla man.
Mais ñii dañ doon bloqué réew mi.
Daa xaar rek, ñii li ñu def ci opposition, ma ne xam nga loolu wax la, daañu bloqué lañ, xam nga loolu wax la. Mais ñii li man déggul ma rek la ma wax la, ñii li ñu def ci opposition, man ñaanuma ko Yàlla man.
Bloqué lañ doon def.
Liñ fi wax, liñ fi saaga, liñ fi traité ay góor yu bon.
Ba ñëw pouvoir.
Seen ay liveur. Ñoom Tunkara taxaw, ñëpp di la dégg, nga ne samay wax tas na ay sëy, ñëpp di ko dégg. Mollah Morgun aw ne ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey sax jékki-jékki na nañu ne ñoom bàyyi nañu parce que dañu am déception ci affaire bi. Boobu forme d'opposition nga xam ne tu ne respectes pas la République, tu ne respectes pas les institutions, tu ne respectes pas la magistrature. Amul kenn koo xam ne tekk nga ci réew mi di la wax nga def. Yegg na si ba ne booy yi bu leen déglu kenn. Pape Alé Niang taxaw na fii ne képp ku leen di jéem a calmer wala di leen wax bu leen déglu te kenn, bu leen déglu sëriñ, bu leen déglu kenn. Man boobu opposition ñaanu ma ko Yàlla dans ce pays.
Parce que ils ont subi beaucoup d'injustice moo tax nag.
Kan moo mësul subir injustice? Macky Sall n'a pas subi une injustice à son ànduma ak moom. Macky Sall dañ ko dàq PDS, jiiñ ko, jiiñ, non, xaaral ma rek, jiiñ ko les fonds taïwanais. Macky Sall convoqué ko police centrale, loolu am na fi. Barki dee moo Njaay jàpp nga Bougane, tëj ko fële ta xaw ma Tamba, xaw ma Kédougou, téye ko si prison bi.
Refus d'obtempérer.
Waa xaar rek ma ñëw. Dama ne gendarme yi ñu waxoon ne refus d'obtempérer ñoo taxaw ne amul refus d'obtempérer. Arrêté nag mon frère nag, yaa ngi commencé nag dugg nag. Fi mu toll nii nag, non, yaa ngi ci beneen registre. Yaa ngi, non, non, mon frère. Yaa ngi ci beneen registre.
Dama lay relancer juste.
Non, grand.
Non, dama lay relancer nag juste, grand.
Grand, munoo ce qui s'est passé Grand, ce que la presse nous a dit dans le cadre du procès de Bougane, ñëpp ko dégg.
jàppale ma ci rek.
Les journalistes, les gendarmes yi nekkoon foofu, ñoom ñoo déchargé Bougane ne li ñuy wax refus d'obtempérer amu fa. Loolu ñëpp ko dégg.
D'accord.
Je suis désolé. Kon bul dugg ci manipulation. Yamal rek ci animé débat.
Non, man non.
Donc gis nga ñii. Muy gis nga Waa xaar rek, xaar rek.
Man manipulé wu ma Je ne le ferai jamais.
Kaay ma wax la, ñun assemblée bii ñuy xaar, ça va être la pire des assemblées nationales bu fiy jaar.
Déet waay.
Parce que benn, kaay ma wax la benn affaire, profil yi dara baaxu fa si lu si ëpp. Des gens yi nga xam ni ils n'émanent d'aucun secteur sérieux. Ay ku mel na Cheikh Bara Ndiaye taxaw wax fi li mu fi wax, ku mel na Cheikh Thioro barki Démbo Ndiaye ne ku bañ Ousmane Sonko sa ndey liggéeyul, ñu koy dégg ba tey dégguma ko condamné. Gis nga grand, nit na xool tëraayu bàmmeelam buy wax. Man bañuma ku clash opposition bi ak ku leen dindil, ku leen teg tuuma bu ñu defee. Mais attention, dafa am loo xam ni nag il faut que ñu bàyyi ko ci réew mi, mooy cette indignation bi nga xam ni mais c'est à géométrie variable. Tey boo àndee kii ne li muy def nii baaxul, suba bu ñëwee nekk dans les mêmes situations nga ne ko noonu, li nga fi nga teg sa tànk noonu la ci même nit ki. Bu yàggee loolu day am nag lu muy niroolu. Tey ku taxaw di ñaawlu Affaire Moustapha Diakhaté, nit taxaw 18 millions de Sénégalais, nga ne képp ku bëggul Ousmane Sonko sa ndey liggéeyul.